Yow ku bañ sëñ Tuubaa bañ la, ku bëgg a téye kër gi yow lay téye, kuy xeex yoon wi yow lay xeex. Waaye li ma dégg barki dem nga wax ko rek, tegoo nga lépp, jël nga lépp gàll ko ci sa kaw te doo ci yëg dara. Loolu nag xam nañ ko ndax ñoo ngi lay dund di ko teewlu saa su nekk. Ñoo ngi lay sant nag, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla nag fan wu gudd lool ak wér. Sagu yoon wi nga, mbooleem yoon wi ña ca am solo, waxuma ña ñàkk solo ba mel ni man, waaye ña ca am solo ñëpp ànd nañ maase jël seen baat def ko muy benn, ñu teg ko ci sa loxo. Guddig bii rek maa ngi koy wax, ma ne yoon wi ñi ci am solo tey am solo, amul lu sëñ Basiiru yu wax nit ci am beneen dégg-dégg, dégg-dégg amu ca. Fekk boobu am ku ma laaj, ki ma ko laaj sax defe naa mi ngi ci kii la, mi ngi nii, moom ab jàngalekat la. Mu ne ma yii ñuy wax ci mbirum njàngalem Touba meeg école bi, ma ne ko sëñ Basiiru waxul, sëñ Saliou moo wax. Te sëñ Saliou lam nekkoon mooy la bàyyam nekkoon. Sëñ Saliou mënul taxaw ne jox leen ma ndaw ñi ma defar leen. Léegi ndaw ñi ñu bëgg ubbi école publique français yoo xam ne CI ba CM2 foofu la daara ji di xëccoo, foofa la daara ji di xëccoo ak école tubaab bi. Ñu bëgg léegi 90%, 95% doomi waa Touba ñuy dugg école nasaraan yi. Daara yi sëñ Saliou yi nu muy def, daara yi ko jiitu woon nu muy def? Kon yaa ma kii moo ma koy laaj jëm, ndax moom ci loolu la nekk, ab enseignant la. Ma ne ko sëñ Basiiru waxul, sëriñ Saliou moo waxoon. Man mi fekk naa Ablaye Wade bi muy wax sëñ Saliou ne ko bëgg na fay def case tout petit yi fii ci dëkk bi, sëñ bi da koo lànkoon, da koo gàntu woon. Waaw, da koo gàntu, man fekk naa ko. Kon yow li nga wax moom la sa wéyjur yow wax, moom la ñi baax ñi wax. Waaye mooy dëkk bi sëñ bi rek moom sëñ Touba bañut nasaraan yi, jéggal na leen, waaye nasaraan moo dul am baat Touba, ku mu neex ak ku mu naqari. Waaw, te it nag kër gi lépp a ngi fi, daañu wax tubaab, daañu wax anglais. Moi je parle bien français, lu ci nit mat te ñi ngi nii, ñii hasard laa génne, hasard laa génne, ñii ñooy samay professeur. Ibrahima bi mi ngi nii, ñoo fa bokkoon nekk ak ñeneen ak ñeneen. Te luñ ci neex ñu wax ko, luñ ci neex ñu jëfandikoo ko, waaye loolu du suñ yitte. Luy suñ yitte mooy toogaay bii ma toog, toogaay bii ma toog nga xam ne toogaay boobu mooy toogaayu taalibe. Léegi bi ma ñëwee bi gaa ñi wax, dama leen ne may leen ma tuuti ma muritu, ma barkeelu, ma muritu. Fauteuil bii sëñ bi terewu ko kenn, waaye kenn ku ne ci yéen ñi yaay seet sa kéem kàttan. Yow yaa bëgg muritu, yaa bëgg taalibe gi. Noo ngi siyaare sëñ Basirum, sëñ Moustapha Basir, xam nañ ko bu baax, xam tolluwaayam, waaye moom it la ma dal moo ko dal, ndax ku xam sëñ Moustapha Basiru xam ko ci taalibe. Kon yoon wi ci loolu la ñuy nekk. L'islam nag ak Touba gi soppiku ko mooy jigéen di fi am baat, jigéen du fi am baat. Man maa ko wax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.